Ñoom am na lu ma leen waxoon, yónnee naa la ko, am na lu ma leen waxoon. La neexee ma nga ko teg bala ñoo commencé, parce que day am seede.
Waaw, xaar ma ñëw.
Waaw, tey suba ziyaare naa leen ci fa suba si, wax day am seede. Ñoom ak ambulant ji moom, dama dund ak ñoom ay souvenir.
Lu xew ma def?
Waaw, dama doon dund ak ñoom ay souvenir.
Déglu ko.
Ay sot sa dibi bi neex na de.
Ah, toj na.
Toj na.
Yoo xam ne
Kii du dibi caaxaan.
Dibi gone.
Du dibi gone, kii dibi mag la.
Gaa yi ngi ci yow. Baxatal, continuer.
Moo tax waaw, étudiant ji, xam nga ñoom maa ak ñoom moom.
Xaaral ma tegal vidéo bi.
Waaw, man ak étudiant ji dañoo yàgg.
Yow ak étudiant yi.
Suñ diggante du tey.
Xoolal, da ngay capturer photo bi.
Damaa faraloon xale bu jigéen bi, ñu faral xale bu góor bi.
Capturer photo bi gaaw, nga teg ko, nga teg.
Looloo ñu boole de, maa ñoom amuñ benn problème de.
Mama, léegi nag dimbale mu gaaw tuuti. Mais pour le temps kii dañu indi kii bi mooy pour teg sujet Momar mu gaaw tuuti pour teg pour indi sujet bi mooy étudiants yi temps yëpp ñu ngi yëngal.
Waaw, du daa yëpp daaw jéeg.
Daaw ba daaw jéeg.
Ba nguur gi faloo ba tey.
Te ñoom nguur gi leen digoon lu ne.
Waaw kay.
Ñoom itam ñu def fi ku ne lu ne. Ndax Sonko.
Ndax projet bi.
Taal nañu université. Caxat caxatee nañ ko. Taal fac ya, faculté de droit.
Fac lettre.
Fac lettre, bibliothèque ba. Bay lu ne ñu taal ko. Romb sesti taalaale. Lépp rek ndax nee na ñooy bu usu ñëwee seen bamba naat.
Waaw. Yàq leen ma defar.
Yàq leen ma defar, usoo leen ko diggoon. Usu ba mu ñëwee nag, ñoom ñu doog a rendre compte ne ñi fi jaar ñëpp a gën usu. Ñu gis ne naxee mbaay la ak mbëllee ak maa tey ak zële. Ndax usu na def na loo xam ne na lépp usoo. Usu def na tey loo xam ne benn nguur musu ko fi def. Tëj na restaurant ya.
Waaw.
Démb gis naa ay vidéo yoo xam ne xale ya, étudiants yi, ña ngay jël ay cin di togg seen maafe en plein air.
Est-ce que cin ya sax ñoo ko moom?
Ci ne est-ce que abuñu ko ci?
Est-ce que du restaurant jàmbur lañ jaar rajo ko sàcc cin ya?
Waaw, est-ce que laaj Étudiants yi ne dañoo neexoo jàppale ngeen, ndaxte étudiants yi ñun dégg nañu lu ne su ñoom.
Est-ce que du loolu cin?
Étudiants yi marchand ambulant yi, jakartamaan yi, ñun ñii dégg nañu lu ne si ñoom.
Xeex naag jakartamaan ba tey.
Xeex na yow xeex ngaa jakartamaan ba taay.
Ñu ngi nii di yalwaan.
Ñu ngi nii wër di yalwaan di def seen pot di wër di.
Lii nii day tibb ceeb nii.
Yërëm naa leen nag.
Tibb ceeb ñii.
Yërëm naa leen nag.
Usu ak ay diggéem fii lañ mujjee étudiants yo.
Xool waa ji kayit gi.
Ah, nooy def?
Mi ngi noonu, nooy def, am lu ñu lekk di. Ñu tëj restaurant ya.
Ay sat ñi yërëm naa leen trop nag.
Ba ñu ree jàmm.
Mais ay taalibe.
Est-ce que duñu woo sëñ Saliou Thioune mu togg?
Ah, ba tey, waaw, ba tey. Ndax kii lii Lii ngeer mësta am ci àddina, mësta am.
Sëñ Saliou ndigal Thioune. Waaw, sëñ Saliou ndigal Thioune, mbana yooyu muy rangal.
Waaw, nañ dimbali ñoom Xam xoolal ma wuyu bii, xoolal bii.
université rek dimbali leen ngir Yàlla.
Kon lii moo am université.
Moo université.
Lu ko raw.
Sous Pastef.
Tey bi ñuy jëlee ndékki, maa ngi vidéo bi ñu doon jëlee ndékki tey, rang nii lañ def.
Nga ne lan?
Rang nii.
La ilaha.
Allahu akbar. Mais ngeen li nag àq la.
Léegi nag indil ma la ma leen waxoon.
Momar mu gaaw tuuti.
Pastef seen régime, étudiant di ci laaj bourse bay gàdduy valisam di daw bañ ci damm loxo. Ku leen ko waxoon de Pastef seen régime, étudiant di ci laaj bourse bay gàdduy valisam di daw bañ ci damm loxo. Ku leen ko waxoon 2023, ñoom ñi duñ ko gëm. Pourtant daaw laa leen waxoon duñ leen fay de. Te boo moytu sax waxaat leen fii ba déwén da ngeen doowaat fi nar koo lijjanti de. Lii ma gis nii. Parce que du si ana bourse maire yi, loolu nga doon wax sànq, ana bourse maire yi?
Maire yi.
Maire yeeg paa yi doon jox bourse familiale, ana ñu?
Ah ok, bourse sécurité.
Dagguñu ko. Kon moom lii muy wax ne dañ koo dagg, nañ muñ de. Parce que loolu wax naa leen ko, gis ngeen ñii ñooy àdduna. Àdduna bu reyee sa maam, rey sa baay, rey sa yaay, ne la sa doom ji dama la koy bàyyee, war nga koo gëm. Ku dagg sa bourse maam, sa yaay, sa papa, ñëpp mu di jël bourse yi, yow ne la yow xale bi sa bourse dinaa commencé da doon. Léegi nag.
Léegi nag ngeer, bismillah.
Wax day tungoom seede, noonu la ko maire yi daan waxee. Te bu lu jiitu yi, avant may dem prison, waxoon naa leen ne bu ngeen moytuwul yéenay fay bourse après, yéen a ñuy remboursé li ngeen jot a lekk ci bourse. Bu ngeen moytuwul yéen a ko nar a remboursé. Te ña nga ca ñun sax ñu ngi leen koy fayle, mooy impôt yi ñu tegal 1% yeeg yépp. Maanaam daa mel ne aide yi, ndimbal yi fii régime yi jàll doon joxe, ñoom dañoo taxaw pour nangu ko. Man loolu laa gis, maanaam li ñu leen mayoon delloo si leen ko, ndax yéen presse bi bàyyil baaloon nañ leen fi impôt, jomaay ne baalatuñ leen, delloo leen ñu ko. Étudiant yeeg lii Pastef di def nag dañ koo testé. Dañoo xëy toog, député bu ñuy wax Amit Dia toog ci assemblée Bu ngeen fàttali ko Amidia ba tey, bu la neexee mën naa la sélection seen vidéo yëpp, dajale naa ko. Ñoom ña doon wax noonu, maa ngi ak moom. Lu la neex tey mën ngaa teg. Ami Dia daan ne sunu bourse étudiants yi nag war nañ koo xoolaat. Bu leen fàtte, Ami Dia mi, étudiants yi jooyal nañ ko, saagaal nañ ko, xulool nañ ko, xeexal nañ ko, ndax dañ ne woon lu tax ñu koy tëj. Étudiants yi commentéral nañ ko, bindal nañ koy post, étudiants yi defal nañ lu ne Ami Dia. Ami Dia moom moo wëlbati ko ne étudiants yi seen bourse yi dañ ko war a xoolaat. Ñu ne fa lay yam. Ka jàngi ji woon Canada ba ñëw fàtte fay livre am, ñëw ne leen man Canada laa jànge, waaye bourse étudiants yi war nañ ko xoolaat. Beneen dof dagge ca àll ba ñëw ne leen mënuñu laa yoral sa doom mu jóge primaire ñëw ba am bac, ci nga war a daaj sa condamné nag, def ni ñun ñi bi ñuy jënd suñu or yi ni ñuy def. Loolu la leen mayoon de. Ousmane nag ñëw xadd kaaba ga. Avant Ousmane laay mujje, Daouda Ngom ministre ba.
Waaw.
Ñëw ne leen bourse yi moom Côte d'Ivoire ñun li ñuy fay cinq fois la ci Côte d'Ivoire. Ousmane ñëw ne leen Côte d'Ivoire ñu ëpp fuuf, waaye ñoom seen bourse boo xaajee suñuy bourse ñetti xaaj, benn xaaj bi la ñuy fay. Mooy étudiant bu doon am 30 000, 10 000 ngay am. Étudiant bu doon am 20 000, mën ngaa am sax 4500 wala 5000. Léegi nag étudiants yi dégg ko ne pat, parce que ñoom sonne nañ ba mu nooy, benn étudiant réagirul. Ñu ne war naa mën a ne loolu tar ba mbaay naan mën naa ne te looloo ne ñu far nekkal ko nag. Ñu xoolal léegi far nañ ko nekkal nag. Nekkal gee nekk nii mooy xëy woo étudiants yi réunion ne leen affaire yi dañ koy lijjanteeg yooyu. Étudiants yi gedd réunion ba, ñu tëj campus ya, ñu tëj restaurant ba, ne leen du ngeen lekk, du ngeen naan.
Mais xiifal leen.
Ña ngay xiif. Tey nag bi ma gisee étudiant bi toog, sama yaram daw na. Daan ne yéen opposition bi ak yéen waa réew mi, bu leen ñu seetaan ak waa ji. Seen waa ji lay wax de, seen waa ji ñoom. Léegi seen waay la woon, léegi dañ ko bëgg a bokk ak ñëpp. Man ma bokkuma ci. Maanaam seen waay la, Ousmane seen waay la, waaye nee na yéen sénégalais yi bu leen ñu seetaan ak waa ji, ndax bu ngeen ko seetaanee mu yàq suñ jàng. Waa léegi ñun ñiñ doon saaga suñuy yaay, saaga suñuy baay, di ñu xas, léegi ci ñun lañ wut si wàllu. Moo tax bis bu mel nii étudiants yi mënuñu ko woon ñàkk.
Te duñ ko bokk kenn nag.
Bis bi Séné ku ne nag di nga am sa bis.
Maa la ko.
Mbooleem ku laaloon ci projet bi di nga am sa bis.
Wallaay, ñëpp nga am.
Bis bi mënut a ñàkk.
Dëgg la.
Ci workat. Ñii amul lu leen de Macky Sall defalul.
Fi nga laal baax na.
Ñii amul teraanga ju leen ñi fi jaar defalut. Ousmane Sonko ñëw tuur leen waxi kese ba pare invité ab góor jigéen seen biir campus bi. Mu toog, xaw ma temple du savoir lañ koy wax, fëgg dënnam ne man maa légaliser, maa tax ñu légaliser homosexuel fële ca France. Ngeen waroon a jóg lakk lu bonam, nga ne ko fii du waxukaay, ngeen di ko tàccu.
Di ko tàcc ma, est-ce que comprendre, est-ce que déggoon nañ?
Tubaab bi yëpp ñu yeb goo xam ne taxaw suñu digg jàngalekaay ba. Yéen Yàlla sax am na lu muy seet.
Wallaay.
Mais tabax yi mënoon na màbb fa ngeen taxaw.
Dëgg la.
Wax jooju yëngal na. Wax jooju Yàlla.
Man Man bi étudiants yi di tàccu, dama ne waa mais ñii, est-ce que dégg nañ li waa ji wax?
Dégg dañoo tàcc pare doo comprendre.
Waaw, donc aha, tàmm tàccu rek.
Ba Mélenchon fëggee dënnam, kenn ku ne sées ba nga yoroon moom nga ko waroon a xalab direct ci Mélenchon la waroon jëm. Mu xam ne lii waxi reewande la, dootu fi wax. Waaye ñu ne pat. Moo tax seen si way ceeb yi avertissement bu leen Yàlla jox, leneen mën na ñëw. Si way sangukaay yi ngeen def ci ceeb yi yori pot.
Yaa bon.
Étudiant bu njëkkoon yor classeur, dox, def chemise, def cravate, def ceinture.
cravate,
Étudiant dem bay sol culotte ki.
Xoolal bi, wuyul
lii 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 bis bii lii mënutoon a ñàkk de.
Mais ngeen xam nga Sénégal fii la toll.
Waaw, lii maanaam image bu doy waar la ay at.
Non, lii dafa garaaw lii.
Régime bu ne jaar na fi, étudiant musul Xoolal CO12 bi, CO12 lii, CO sangukaay, xoolal paanu fóotukaay yii ci lañ mujjee ceeb bi di ko tànk.
musul am, musul dund. Mooma dagg na lii à part de.
Te xam ngeen ceeb bi ñorut. Weseng na. Lii dañ koy kii nii rek.
Amul ma
moo tax may woo sëñ Saliou Thioune.
Mu dimbale ñii.
Mu dimbali ñu.
Ci barke baayam mala ak sëñ barke sëñ Saliou.
Waaw, mën na leen rangaleel ay mbana, di leen toogal ba keroog campus yi ubbi, parce que ba keroog waañ yi ubbi. Ñii moom bu waañ yi ubbiwul fan yi du baax si ñoom.
Dëgg la. Te ñii ba tamit ni ma déggee Ousseynou nu mu waxee tey, ñi préparé gu ñu ubbi.
Fas lijjantiwu leen sax.
Faalewu leen.
Usu yëgul ne sax ay étudiant ngi.
Yoonam nekku si.
Waaw, moom bàyyiwu ci xel.
Yoonam ne Ousseynou da leen faale.
Aïssatou, vidéo étudiant bii moo daw yaram.
Ban la? Yónnee ma ko.
Vidéo bii mu def toog ci néegam.
Waaw.
Daan ne bu ngeen ñu seetaanee.
Ah bon?
Bu ngeen ñu seetaanee,
Y a même des étudiants qui demandent.
Te dañ leen di seetaan de.
Xam nga ceeb yi nii.
Xoolal.
Ñëpp amuñ ci. Am na ñoo xamante ne ñu ngi envoyé message sax.
Am na Waaw, déglu.
Salaamaaleykum Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp di ñaan kàddu yi fekk ñëpp ci jàmm, di woo Sénégal yi.
Mooma jëla ngeer nu muy def.
Ndax dañ leen a tooñ Sénégal yi, def nañ leen lu ne ñun la jeunesse, def nañ leen lu ne.
Son bi mooy yàq.
Mais bu leen croiser les bras seetaan ñoom waa ji, parce que waa ji wala ñu seetaanee moom.
Xool ama bu am son.
Jàng te dañoo def 24 ans de carrière, ñuy def sax 28 ans de carrière, ñu toog si banc yi, yaay yaakaar si ñun, bàyyi yaakaar si ñun.
Ndeysaan.
Boo la ñu seetaanee ak waa ji, dina yàq suñu jàng. Sénégalais yi, ngir Yàlla dimbali leen ñu.
Waay.
Opposition bi, yéen laay waxal, teg nañ leen lu ne ndax jëmmi waa ji.
Adama wuyu.
Def nañ leen lu ne ndax jëmmi waa ji, waaye bu leen noppi, wax leen.
Adama wuyu.
Dëgg.
Parce que ñun ay xale lañ, ñun ñooy juum. Depuis si suba ba tey, 8 heures ba tey, université Cheikh Anta Diop, benn étudiant lekkul, benn étudiant naanul, te suba tamit noonu lay demee. Te buñ ko continuer 3 fan, gëm naa ne ay ndawu Sénégal, ay avenir Sénégal dinañ dee ndax xiif. Nga la waay, ñun seen i doom lañ gëstu leen.
Ça c'est calamiteux.
Génn leen ngeen wax ak waa ji, génn leen ngeen wax.
Xam nga mbir moom, parce que ñoom ñii ñoru leen, maanaam li dawul sax yaramu gaa yi, waajur daw seen yaram. Gis nga ay sat tey, gis naa ay vidéo yu daw yaram yoo xam ne
Dégguma ko sax.
Non.
Maanaam gis naa tey ay vidéo yu daw yaram yoo xam ne maanaam daw yaram gi foo ko takk weesu na ko.
Mais man xam nga ne affaire étudiant mais man j'avais
Waaye man affaire étudiant yi dama cee sawarut.
Bilaay, maa yow, man ak yow a yem.
Seen yaay yi nag, xam nga rappel dafa neex. Boo jotee rappel, li ngay njëkk a def mooy jël jox sa yaay.
Wallaay ne jënd ko fukki Wallaay ndeysaan fay.
sa rakk bu góor bi. Wala école war a tijji nga jël ko, parce que Bassirou Diomaye Faye nee na moom bi mu jotee rappel am, nee na keroog bég na mbégte moo xam ne ci la yóbbante kër ga, ci la jënd yëre yu bees, ci la jënd costume, cravate, defaru ba jekk ca rappel ba. Léegi na xalaat mbégte moomu.
Ndeysaan.
Mu rappel booy seen xaalis jar na sax député yi yeeg maire yeeg député yeeg ministre am yeeg moom ak moom ci boppam. Ku ne tibb ci li nga yor. Pourtant député yi ma lim, ku ne 1 million 300 la yor, ba pare naan nañ xoolaat 40 000.
40 000 yu booy di yor.
Waaw, maanaam ku ne yaa ngi 1 million 300.
Ñoo bon. Toog.
Nga xam ne mënoon nga génne 300 000 yi, maanaam 130 députés yi. Bu kenn génne woon 300 000, ministres yi ku ne génne 1 million.
DG yi.
Étudiants yi am rappel.
Dëgg la, dëgg la.
Bu sax sonn ñu réglé ko vite fait, ndax dañ ne woon don de soi xaw ma lan.
Pour la Waaw.
pour la patrie. Léegi nag dañ ne don de soi pour enrichir. Ku nekk daal fexe nga fi ni fa nga toog raay sa biir daal ne man 1 million 300.
Ku ne toog toog
Ay satu 40 000, mais nañ ko xoolaat.
40 millions.
Xam nga fi lii moom xaw ma goree di la xaw ma lan.
Ak baadoo.
Waaye nag étudiants yi, ku leen juróon tam yërëm leen. Man de yërëm naa leen.
Man itam yërëm naa
Am naa seen ñeewante. Wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, léegi nag mën ngeen a doxal ba deuxième bi te santeeg ma pare ci étudiants yi, parce que ñii moom tey mënu ma leen wàcc. Damaa bëgg 2029 buñ fa eggee étudiant.